Altine gi.
Waaw Georges. Yëbbal bi nga xamante ni bi ñu ngi koy defee fii ci Màkk, nga xam naa ni du yàgg rek, semaine bi wala semaine bi ci topp ñu seet naka la ñuy def ba ñibbisi. Waaye yóbbal bi dafay ñëw rek ci nit bu yewwoo suba teel, lan lay delloo moroomam njukkal, ñaan ko Yàlla lépp lu mu ñaan ci bëccëg bi Yàlla may ko ko. Mooy dafa yeewu rek wax ne: asbaxna wa asbaxa al mulku lillahi rabbil alamin. Daal di wax: allahumma jaal haza sabaaxa sabaaxun yustajaabu fiihi adduaa. Asbaxna wa asbaxa al mulku lillah, allahumma jaal hada sabaax sabaaxun yustajaabu fiihi duaa. Su ko defee bëccëg boobu dénk na ko boromam, lu mu ci ñaan boromam Yàlla may ko ko. Te nit nag ku booy wuti da ngay fexe ba Yàlla may la ijaaba.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam. Ñoom oustaz Mor Thiam mi nga xamante ne ñu ngi waajal ñib si bi jóge ca Makka. Oustaz, jërëjëf, ñu ngi leen di xaarandi fii ci.